Impôt bi nga xam ne moom lañ doon teg nag te suukar sañ jëlee ca bitim réew dakal nañ ko. Ëpp baax na ci laax bu tàng de. Le Quotidien yéene kaa ne suukar soosé nga xam ne nag maanaam moom la ñuy jëlee ca bitim réew, waaw, yat wa day dal na ca kaw commerçant ya. Waaw, la sabab nag maanaam ñu dakal loolee mooy suukar si nga xam ne kon njëg la daa mujj yokk ñëf. Conseil national de la consommation tey ci talaata ji kon lañ ko convoqué. 24 heures yéene kaa ne taxe bi nga xam ne kon daal dinañ koy dakkal ca suukar sa, gouvernement wu Sénégal bi mbaadu dañoo sukk jébalu nag ci kanamu commerçant yi. Dogal boobee mën na jural nag ab jee gouvernement bi ci wàllum koom-koom. Waaw, source aana yow nguur gi ñàkk ci lu tolloo 5 milliards nga naan ma lan. 24 heures yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Gis nga nguuru Sénégal gi, waaw, waroon nañoo jéem a roy nag ci Côte d'Ivoire. Gis nga 2020 ah gouvernement bi ci boppam dafa tere lépp luy xeetoog suukar suñuy jëlee ci bitim réew daal di ko dugal ci biir Côte d'Ivoire googe fii ak 5 at yii di dikk. Yéene kaay gi ne adduna bi yëpp nag laa la wax. Gis nga fi mu nekk nii réew yi xam nga lu ñuy jongante moom seen bopp laa lay wax nii, autonomie ci lu jëm nag ci wàllum lekk gi nga xam ne kon nañu koy jëfandikoo bay dundee moo gën lépp. Direct News de taxi yi nga xam ne kon daal dinañ koy dakkal nag ci suukar suñu jëlee ca bitim réew gële duwaana def lu ni mel. Réew mi quotidien ne njëg yi ànd ak dal da di farata de, farata la de. Le témoin yéene kaa ne ngir puus na gouvernement bi lé ngir mu yokk njëg yi. Gis nga suukar si, waaw, xanaa xamoo leen ne yenn ci commerçant ñoo ko tey daal di koy nëbb ngir suukar si manqué. Aha, yéene kaa gi ne waaw, magasin yi nga xam ne compagnie sucrière sénégalaise moo ko moom, la fa nekk ci suukar suñ fa denc toll na ci 29,000 laa la wax ci ay tonnes, 29 000 tonnes yoo xam ni mën nañ koo dundee lu tolloog weer ak 15 fan, 45 jours laa la wax. Évidence yéene kaa ne njëg yi nga xam ne nag maanaam daa yokk lool fépp la nag, njëg yëpp a seer. Macky Sall day am na lu comité de lool. Aminata Assome Diatta doon nañ ko yeb nag ca digg bopp ba laa la wax, dañ koo assommé. Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay dakal taxe yi nga xam ne moo taxoon suukar sa yokk, njëg yi nga xam ne daa yokk. Waaw, Assome Diatta xam nga kan la tuumaal? Corona gi ak jafe-jafe bi nga xam ne dox na suñ diggante ak Mali. Eh waay Samba Moubarak Lo ci L'Observateur nee na gis nga jiitam réew gouverner boo koy def nag da ngay mat nag sëkk, maanaam jël ay dogal yu ànd ak responsabilité, waaye bàyyi xel tamit ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi yëpp ñoo ko bokkandoo, intérêt général ba national. Waaw, Libération yi ne kaa ne njëg yëpp a seer, dund gi dama ne la njëg yëpp a seer ci produit yu baree bari nag laa la wax. Looloo tax nag ba association commerçant ak industriel yi nee nañu luy nji gouvernement bi mooy njàkk. Waaw, source année de goo leen ma de suukar si de l'impôt bi nga xam ne dañ koo teg nguuru Sénégal gi ñàkk na ci lu tolloo 5 milliards. Looloo tax nag ba Kor Tamaro Seydi day Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, mu daal di sàkku ci douane bi ñu daal di dakal laa lay wax ni taxe ba ca suukar sa 30 fan ci weeru août la démb ba 15 fan ci weeru octobre bii di ñëw. Sud Quotidien gis nga manifestation yi di dal ci kaw nguur gi lé, waaw, contestation citoyenne wala politique bu ñu demee nag ba mbedd mi lé di am dëkk ci kaw nguur gi. Fatou Ndiaye ne xoolal bouton ba ñu bësoon 23 juin, waaye ñaxtu tamit day yàgg na ci réew mi de, cosaan la fi de. Xanaa gisoo leen manifestation 88 ya ak yu 68 ya 16 février 1994 ya nag. Mamadou Wane ñu naan ko Mao, sociologue la, waaw, nee na xanaa xamoon leen ne diggante ndaw yi nekk ci réew taax ak nguur gi mais mbir mee yàqu, rupture ginnaaw njëg yu seer yooyee, inondation yi. Le Soleil yéene kaa ne Yoff, Ouest Foire, Dalifort, unité 24 ak 25 Parcelles, ñetti mbaar ci de Caaroy kaw amatul inondation. Le Soleil ko wax de. Source aané Touba ña ngay jooy ndax lu tolloo juróom ci seeni doom la inondation yi rey. Allahu akbar, 200 ci ay njaboot yoo xam ne ña nga ca mbedd ma. Critique yéene kaa ne gis nga plan décennal Macky Sall bi nga xam ne liñ ci def ëpp na 700 ci ay milliards. Waaw, la ñu soxla day commission d'enquête indépendante la, ana xaalis bi na leer. Tribune yéene kaa ne juróomi ndaw yoo xam ne dañoo lab ci inondation ci Touba googe. Dakar Times ne gis nga inondation yi lé, recasement yi ak ndàmp yi ñu leen war a jox. Train express régional Macky Sall bi dama ne la dugal na banlieue bi ci gudda souffrance koo xam ne kon maara di taali laa la wax. Te ñu ngi waaj élection yi de laaste élection locale yooyu ak certificat de résidence yi. Waaw, gouverneur u Ndakaaru Ndiaye Jël Diop nee na maire yi dootuñu ko joxe. Yéen kaa gi ne grande coalition de l'opposition ba day danañu ko lancé kon niki suba, waaye waa PDS day waxaguñ lu leer de, guddi gu bët setagul la ne waa PDS yi safuñu yàpp safuñu jënde. Ousmane Sonko investir nañ ko Ziguinchor, Cheikh Bamba Dièye ca Ndar. 24 heures yéene kaa ne waa Gëm sa bopp day fekk nañu rek les quatre grands. Tribune yéene kaa ne dëgg la, parce que lu tolloog 30 parti politique ak ay mouvement, waaw, jox nañu ndigal Bougane Gueye Dany mi lé ngir mu dem nag ca grande coalition opposition ba. Gueye l'original bu Parcelle bokkoon APR, waaw, fekk na waa Gëm sa bopp day organisé waat opposition bi ak ñu nekkaat benn day dañoo commencé waat à zéro rek, l'éternel recommencement. Macky Sall day bëggee ko woon nii de, parce que keroog ba mu jógee ne dafa bëgg a sànq nag njiital Pastef ci Ousmane Sonko, waaw, ca la daal di yee opposition bi nga xam ne day pourtant dañ noonu nelaw. Waaw, gis nga ay coalition nag yàgg na fi 2012 ba léegi ni lé ña nga ca. Moussa Diaw analyse.
Waaw, nee na xoolal bu Macky Sall maanaam majorité bi woote waatee rek nga gis yenn ci ay leader opposition bi lée ne mes dem fekk leen. Walfadjri ne waaye opposition bi day jaasi dee lañ jël ko seen bopp, parce que Khalifa Sall mi lée ak Karim Wade, waaw, mënuñoo nekk candidat, mënuñ sax voté. Te Ousmane Sonko mi lée ñi ngi ko tegal kon ab dossier. Momar Diongo, analyste politique la, nee na gis nga boo ci génnee Barthélémy Dias, ñoom ñi des ñëpp duñ candidat. Buura fa jaar, waaye nag ak seen nekk ñàkk candidat yëpp du ci def dara, yàqalu leen dara de ci campagne locale yi. Ahmed Fall Braya ca Ndar day, Macky Sall dane ko na jàppale kon Mansour Faye, waaye Ahmed Fall Braya daa bañ ba tëdd ci suuf laa la wax. Direct News ne élection locale yi sa Sindia, waaw, waa APR day nee nañ maire ba Thierno Diagne, yow moom da ngay wàcc, Mamadou Faye kay lañ bëgg a fal foofee ca Sindia. Critique yéene kaay ne Aminata Assome Diatta, waaw, kii daa transhumé mar di tali, waaye bàyyi bi ñoo na ke ak la fa Macky Sall amoon na kës néew daal di daw si Kër Massar kii dugg ci inondation yi. Waaw, ah moo tey nag parce que bi ñoo ne kële bërëbu Ousmane Sonko la, te xeex ak Ousmane Sonko nag ah beneen affaire la. Assome Diatta yaa tey ñëw Kër Massar, Sonko rek du ay faux. Évidence yéene kaay ne ànd defar Kaolack ADK ay jeune ne nee nañ Serigne Mboup la ñuy jàppale ci élection locale yi la CCBM, waaw, parce que Serigne Mboup tey est l'incarnation parfaite d'une Kaolack émergente. Looloy dëgg de. Yéene kaa gi ne dëkku diine bi la di jaamaal, nee nañu seen doom ji Aliou Lo lañ bëgg mu nekk maire ca jaamaal. Réew mi quotidien ne waaye xale bu jigéen bii doon lee negay lu di jël ay xaalisu kilifa, 3 weeru yàlla lañ ko tëj. Aw l'Observateur ne Dieyna Baldé day boo sàgganee, waaw, danañu ko tëj na 5 atu yàlla ci kaso bi. Allahu akbar, 5 ans maa la ko wax moom Dieyna Baldé. 24 heures yéene kaa ne Lambaye day, département Bambey, waaw, askan wa jóg nañu taxaw yorin gu bon goo xam ni moom la Aquatech yor nag ndox ma, ndox moomee l'Observateur nee na seen o daal dinañuy dellu soit nag ak ay factures yoo xam ni non lii jéggi na dayoo, ay factures yu seer lool ca yàlla. Waaye gis nga facture ndox mi ak lu mu seer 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 te waxuñ ci suñu pétrole bi, njëg yi dafiy gën a seer rek. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.